Baax. Nit da ngay bëgg lu baax. Soo bëggee lu baax rek, lu baax rek ngay am. Sam réew day baax, lu la dénk day baax. Ñi topp sa ginnaaw lu baax la ñuy def. Waaye bëgg lu bon moom, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Bëgg lu bon moom, bu leen lenn baaxu ci moom.
Loolu tax tamit may félicité waa Koddu. Démb yaa ma ne demal fa foofu reportage Njaay mii. Mais waaw, dem naa fa démb Koddu. Université bii da nga fa daan romb ci bunt bi.
Léegi de comme pale moom.
Am problème mu romb fa.
Bunt bi
ndax embouteillage ci bunt bi. Mais soo taxawee ci rond point bi, da ngay xam ne yow yaa ngi jàkkaar lii université la.
Man nag eggaguma ci biir, mais boo rombee bunt bi, macha Allah.
Dugg naa ci biir. Mais waa ji sant Saw ak ña fay liggéey, ña ngay liggéey. Te am réew nag, soo fa nekkee ñu deg la ci place ngay liggéey, dañ laa war a waaw góor pour nga gën a liggéey, wala ña nga xëy na soo fa jógee ñu nommé la leneen, ka fa ñëw di toog dina ah kii ma remplacé kat.
Fii la yemoon.
Fii la yemoon, naa continuer. Waaw, kon bokk waaw.
Am na solo.
Na ku nekk di góorgóorlu ca lañ ko dénk.
Maa ngi lay nuyu, Aba.
Maa ngi lay fay, Ndiaye.
Njàng mu kawe, njàngum Sénégal sax laa ku ko jiite. Lekk nga coow.
Ah.
Kay da ngay dëgër te góorgóor ndax daa bari problème. Du ñoom ñu ko jiite ñoo tële. Du ñañ fa fekk ñoo bari histoire. Dafa am ay secteurs yu bindoo noonu. Wax naa ko démb, man tey su ma président woowoon ne ma def naa la ministre de la culture wala ministre de la jeunesse wala ministre enseignement supérieur. Ma ne ko doy na. Coow rek la.
Ah, mais dëkk bi.
Léegi nag bu ca nit nekkee di defas lëf. Man de la ma ci njëkk a seetlu te muy lu ma ànd. Donte bañ ma ko waxee neexuma. Mooy ñi nga xam ne buñ daan dagg yoon yu biir université la ñuy jaar.
Waaw, tëj dëkku.
Bu corniche bi xatee ñu dugg biir université, maanaam def ko yoon. Waaw, tëj boobu daal rafetlu naa ko moom. La ca des nag gisuma ko.
Man de ma démb.
Nga coow université moom daa bari luñ cey lijjanti.
Ah, dafa am
ay amphi yu xatak bourse yu wàccu.
Avion A.
Voilà, yooyu yëpp ay mbir la yu ñuy lijjanti.
Avion B.
Bu fekkente ne lu bët di tege.
Colodel.
Moom.
Loolu yëpp université la di.
Non.
Diatta la tudd.
Ah, léegi Aline Sitoé Diatta la tudd.
Non.
Loolu yëpp loolu yëpp université la.
Mais soo fa duggee daal di nga xam ne yaa ngi ci université moom. Université bi soo fa duggee ci sànq ni université bi yaa ngi ci université te Cheikh Anta Diop lañ ko tuddee.
Macha Allah.
Surtout di nga xam ne fii nii Cheikh Anta Diop lañ ko tuddee.
Mais yi ama doon dégg te wóoruma te ñaan daan am Claudel yooyu, je pense que.
Yooyu defe naa ne amatul.
Naa ni ataaya geeg.
Am na ku tudd madame Thiam.
Waaw.
Defe naa moo ko fa jëlee.
Ay dem di lekk lu ci ay saaf yàpp.
Yooyu yëpp amatu fa defe naa de. Man dugg naa fa def fa reportage de 2013.
Alhamdulilah.
Def fa reportage, mais yooyu yëpp soo fa duggee, soo génnee université léegi, soo dee jigéen, soo fa génnee doxi ba yenn heures yi, soo ñëwee doo dugg.
Macha Allah.
Yooyu amal ko. Ku naan madame Thiam digg naa moom moo fa jëlee yooyu yëpp.
Macha Allah.
Waaw, mais noonu la am, dañoo war a dig liggéey dëkk bi.
Macha Allah.
Ah, waaye mu sooy liggéey soo ko waxee sax ñu ne en ñu yaakaar ne intérêt tax nga ko fii ku fi liggéey dañ koy xam.
Léegi yow invitation salle des profs nga dem wax fa lii ngay wax.
ku liggéey ñu Non, man dama bëgg ñu jël ma sax foofu.
Waa déet, wala nga dem en classe ca Njoogu Jën.
Ok. Kii ba
École tijjee tee nga dégg problème université pour dégg-dëgg ay du ay taax yu rafet, du peinture duñ fa def. Du fa dessiné.
Ah, mais loolu ci la Mais Waaw.
Mbir mi système la.
Mais kon problème
Kenn mënut a def lépp.
Waaw.
Fa nekk la muy def.
Waaw.
Nañ ko jaajëfal.
Ah,
te ñaan ko mu dolli. Loolu d'accord naa ci.
Waaw.
Ñi seq enseignement supérieur yëpp nañ leen encouragé. Mais dama ne la.
Waaw.
École tijji na moo tee nga dégg ñu defante ba tàmbali na.
Ah, mais defante réew mi fépp la ñuy defante. Di defante gi fépp la di.
Kon baax na.
Waaw, ku la def rek def ko.
Réew mi lii de.
Soo bëggee féex, ku la def def ko.
Mooy liñ naan lii comme guerre de. Mais baan lii accident la.
Accident bi. Corniche ba nekk aw yoonu fële ba. Yoonu Cambérène ba.
Waaw.
Sunu benn reporter bu ñuy wax maire Dial moo ko fekke.
Merci Dial ma.
Maire Dial, envoyé spécial, déglu.
Wax na la ni ko.
Ni ko.
Non, grave publicité la, bëgguma tudd Jumia.
Waaw, envoyé spécial maire Dial moo fekkee accident bi, mu envoyé na ko, ñu déglu sunu reporter.
Man la maire Dial, dama bëgg nga waxal ñu ci corniche bi nekk ci booru géej ga, oto yi niñ fay dawee ëpp na ndooy te amuti làmp, amul éclairage. Ndoy baan léegi lañu yem ci accident boo xam ne musuma gis lu mel noonu. Actuellement ma nga fa tëdd nii, sapeur pompier ñëwagul, police ñëwagul. Oto da koo fiir ba bët yi maara day tali, bopp bi dafa der, deru bopp baa ca tali ba, oto bi da koo fiir jaar ci kawam. Musuma gis lu mel nii. Ndoye Bane, lii war nañ cee wax, ñu wutal ñu ay lampe ci corniche bi ba pare nit ñi di fi jaar ak ndànk. Mooy corniche bi jaar ci booru géej gi. Lii c'est trop. Mooy VDN bi wàcc noonu rek jaar Cambérène, jaar ci booru géej gi noonu. Ndoye Bane, lii moom vraiment cri de détresse la. Man maire Dial maa ko wax lii, kenn waxuma ma, sama bët ci yem. La hawla wala quwwata illa billahi ali azim. Lu mel nii maara di talima subana. Lii moom Ndoye Bane, dimbali leen ñu ngeen balancé ko, gouvernement bi nañ ñu dimbali.
Lii musumaa gis lu mel nii, musumaa gis lu mel nii. Xale bu góor la, xam naa ni moom ay 20 et quelque ans yooyu, entre 20 et quelque ans ba 30 ans daal. Loolu la li tax ma envoyé la ko pour au cas où dafa mel ni dafa demoon entraînement doon jéggi. Pour ku fekkee am nga sa mbokk boo xam ne xale bu góor bu demoon entraînement géej te gisoo ko, say ba mu laajte police wala kii, comment dire, sapeur pompier. Waaye lii moom, man musumaa gis lu mel nii ba ma juddoo ba léegi, musumaa gis lu mel nii, te Yàlla bu ma gisati lu mel nii ila yow mi.
Kon moom dafa yem ci accident bi.
Da cee yem, waaw.
Xam nga lii lu muy firndeel? Mooy doomu aadama, doomu aadama rek la mën a doon. Gis nga moom ak ni muy amee, maanaam kii waay, dimbale leen ma, baat baa ma réer. Maanaam daal reetaan loo nit. Ni ko Yàlla joxe cër boobu.
Mu amee sens de l'humour.
Mais tey boo ko déggee muy wax, nga xam ne yem na ci lu ko jaaxal. Mooy wane ne doomu aadama def na également lu rafet. Ndax mënoon na caa yem, jooy ko, tiisoo ko, dem kër mu yàq journée mu yem ci. Mais comme wax na ko, xam nañu fan la xewee. Déjà ñi nga xamante ne ji kooku seen mbokk la te xamuñu fu mu féete, buñ ko déggee dinañ mën a yëglu ji. Autorité yi nga xamante ne ñoo ngi koy dégg te lu jur accident foofu ñu war caa mën a sàkki pexe. Ñoom it buñ ko déggee dinañ yëglu ji.
Jaajëf, jaajëf.
Voilà, ñu ngi koy gërëm bu baax.
Ñu du war faa defi làmp, def fa tamit ay doo daan am autoroute, doo am doo daan.
Autoroute de man musuma, man de musuma fekk bu am doo daan de.
Ah, en tout cas daal ñun nañ fay def fii mu wax nag, fi ñëpp gis nañ ko foofu moom lëndëm na torop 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 torop. Waaw, benn yoon la ma fa saa neex mu sa jaar ro, waaye dootuma fa jaar ndax day lëndëm.
APS bi tamit.
Te day wéet, te day wéet.
APS bi boo rombee ñaari péage yeeg ñi ñett yi saa yi di nga romb péage bu lëndëm.
Gi nga
Péage bi di nga romb fu lëndëm.
Doon naa la ko wax yi sooy dem Touba.
Nga romb fu lëndëm.
Maa ngi la doon wax temps yii passé, am na diggante boo xam ni dafa gudd torop, da ngay daw lu yàgg, doo gis, amul dara daal, maanaam da ngay daw lu yàgg sooy dem Touba wala nga jóge Touba di ñëw. Diggante yooyu yu sodente yooyu war nañ fay def dara, maanaam def fa dara loo xam ni su fa maara day dara, su fa dara amee nga mën a gaaw am secours.
Mais prévoir nañ ko de, autoroute bee parewul, mais da ngay dégg ñu lay def bindal aire de service Bambey, aire de service sangam. Xëy na liggéey ya pareegu rek. Mais yooyu mënu caa ñàkk.
Beneen bi Njaay, li may laaj mooy autoroute à péage bi. Soo ci duggee di daw, nga def accident, maanaam Yàlla tere nga mbëkk barrière yi foofu am loo fa yàq.
Del wax mu mbëkk barrière.
Waaw.
Mu mbëkk barrière, pas nga mbëkk barrière.
Waaw, mu mbëkk barrière yi, oto yi mbëkk.
Waaw, bu ma xool kon booy wax loolu.
Waaw, xooluma la, te am ay tàppet ngeen rek. Dégg nga, ba am lu mu fa yàq, est-ce que kookee nga xam ne borom oto bi dafa loolu mu fa yàq da ko war a fay?
Ah, wóoruma de.
Parce que dafa am ku tëdd ci lal hôpital film mi, dafa def accident ba otoom yàqu, ba film mi nii mi ngi hôpital tëdd. Mais waa autoroute à péage bi dafa am lu ñu koy fayeeku. Maanaam lam fa yàq, woo nañ ko, nee na moom woo nañ ko.
Te mu ngi ci lal hôpital.
Ma yow man ko yow soo fa deewoon ndax da ngay fay?
Ah, mais xam nga loolu it daa jar a wax. Parce que gis naa nit ñu faatu ci autoroute bi.
Waaw.
La ko faat ñu ne responsabilité gars yi yor autoroute bi ca la.
Waaw.
Ñu alamaan leen.
Waaw.
Ba fayloo leen.
Waaw.
Parce que bakkan dafa dem.
Waaw.
Waaw, léegi yow mi nga xam ne xaw ma ci condition nga yàqe autoroute jàmbur.
Waaw.
Est-ce que fay loolee du lu
Man nag bu fay ga ma mënul weesu ma dugg sa autoroute fay. Pour daw ci sa autoroute ba pare accidenté ba pare di la fayaat.
Lu indi accident ba?
Waaw, ak lu ko mënti
Moo daw ba saaraan wala dafa am lu ko traversé? Il faut que ñu gëstu ko it
dégg ma dégg nga sooy su ma ñëwee sa boutique nga jaay ma meew, ma naan ci meew sama biir bi di daw.
Waaw.
Dama lay fay encore ci sa nga dawal sama biir bi.
Déedéet.
Ah, ku war a fay morom mi, yow mi ma jaay meew ba sama biir bi daw.
Exemple yi bokkul.
Ah, déet.
Exemple yi bokkul.
Loolu war.
Lenn daal xam naa ko. Mooy boo ñëwee war a fay, bu sa carte réeré wala carte bi amul xaalis, dañ lay alamaan. Am déet?
Waaw.
Da ngay fay benn surplus.
Waaw.
Waaw, léegi yow boo ñëwee taxaw, ñoom ñu am problème, yow nu ñoom nu ñu war a def?
Autoroute bi war nañ koo lijjanti. Mu mettre
Xam nga li may wax, Aba?
Dafa compliqué de.
Waaw. Compliqué.
Maanaam boo ñëwee fi ñu wax ne mooy carte rapido yi.
Waaw.
Nga ñëw fàtte sa carte wala carte bi jeex wala daal nga am problème.
Waaw.
Am na lu ñu lay fayloo.
Waaw, bloqué bi nga bloqué circulation.
Léegi ñoom Njuumte li bu jugee ci ñoom, maanaam nga yegg si foofa paan wala mu càng ba mu réseau ba dof.
Taxaw gi nga taxaw noonu.
Waaw.
Nga taxaw fay xaar, léegi ñoom lu ñu lay dàmpe?
Waaw, loolu it erreur non fii.
Ay, ñu dox.
Ay li naan njaw des na xam it.
Ñu dox laa gaa mi nañ jàpp ci njaw rek.
Ak Ba nañ dem.
Comme njaw a ngi fi.
Soit kii xale bi Xale bi gémmiñ bi moo xeeñ.
ci xalaas bi nga xam ne moo ci topp.
Lii loolu.
Ba mu commencé yàq jàngam.
Xale la.
Waaw, bon, première lay def, déglu ko.
Sëñ, man élève la, maa ngi am 19 ans, damay jàng. Dama seetlu heure bu may wax ak sama camarade de classe yi, ñu ngi fat seen bakkan yi. Un jour, première fois bi ma ko remarqué, Man dama génn daal ne man sama gémmiñ gi li si xeeñ lan la? Dama brosuwul tey bu baax wala lan la? Daal di jënd man fraîche, daal di koy màcc. Mais su ma waxee moom rek day fàtt bakkan yi. Le lendemain ma dem hôpital, ñu ne ma soxna si, liy xeeñ du si sa gémmiñ gi, ndax sa bëñ yi amul benn problème. Xam naa soit day doon estomac bi wala mu doon ci mbaax gi. Mu ne waaye da ngay jël ay traitement faj ko ndax mën nga wér. Dañ lay inscrire la ay médicament, boo ko jëndee ñu xool ba xam lii xeeñ fan lay xeeñee. Ma daal di expliquer docteur bi, ne ko man de élève la, sama yaay doolem bariwul, damay jàng te ooma dara, mais bindal ma ko rek, su ma àggee dinaa ko jox lu si man rek, après moom dina ko si def. Mais ma ñëwee wax ko sama yaay, sama yaay daal mënul jënd yëpp ndax ordonnance bi boobu dafa cher, daal di jënd yi mën a jënd yi ci des ba léegi ne jënd ko. Mais li may gën a dem rek muy gën a xeeñ, li may gën di dem rek muy gën a xeeñ. Su may wax ak nit ñi fas seen bakkan yi, moom ma ci benn solution. Billahi dama sonn, dama sonn, sama gém gi day xeeñ te man xeeñu ma dara. Su may wax ak nit ñi fas seen bakkan yi, damay isolé fu ma toll. Dafay xeeñ ba dafa kii sama jàng lu bëree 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 bëri. Mënatuma wax ak kenn, damay daw nit ñi, mënatuma sax wax en classe. Sama professeur dañ doon laaj man lan moo ma dal ba léegi du ma participer en classe. Su nit ñi toog may isolé wu, du ma mën a wax kenn. Wun na Yàlla, su may wax damay àndu ba sori nit ñi doog a mën a wax. Wun na Seydina Mohamed, damay tëdd ba guddi di yeewu di jooy ndax dafa métti si xol ngay wax ak nit ñi ñuy fàtt seen bakkan. Te vraiment awma lu ma fajoo, sama yaay dooleem nekkut, mënu ma faj. Man xam naa ne sama yaay bëgg na, mais mënu ma faj. Te affaire bi mooy gën a aggravé wu. Su may wax ba léegi nii man xawma lu muy xeeñ, mais ba léegi nii su may wax nii dafay xeeñ trop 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 trop, day déranger nit ñi ba dañuy fat seen bakkan. Ak ku ma mënti waxal nag, mënatuma génn, génnatuma, mënatuma nit. Dama daan dem sama am yi suñ ma seetsee sax du ma, mais du ma bëgg loolu ñu ñibbi. Mënatuma wax ak kenn, vraiment dama sonn.
Dégg nga ko noonu. Ñu ngi ñaan dimbal, xaw ma hôpital la koy faj, xaw ma borom xam-xam la koy faj, mais xale la te affaire bi sonal la ko, te lii mën na ko yóbbu ba mu def na ko su dul noona, parce que foo dem ñu lay daw.
Daf ko def jeune.
Mën na mës naa dégg benn jour, dama fàtte benn spécialiste la, mais su ma juum du entéro gastro yi, su ma juum mooy ñuy faj biir ak yooyu. Mës naa ci seetaan benn émission muy wax ne léeg-léeg xetu gémmiñ dina bàyyeekoo ci biir. Ndax mooy waral ngay jàpp di socc guddeeg bëccëg, di borosu lu nekk nga kii ko, mais ci biir bi lay jóge.
Waaw, loolu jaaxal na ma.
Waaw, mais dañoo nekk ci réew dëkk Afrique dënd boo xamante ne ci lu nekk am na fi. Mën naa am sax fi mu ne boo demee la ko def sax tey buñ la waxoon lan la doo ko xam.
Dëgg la de.
Est-ce que it amul ñoo xamante ne dañ koy judduwaale? Ndax gis nga àdduna aussi dañuy sóor aba benn affaire. Léeg-léeg nga gis ku juddu Yàlla natt ko mu indi benn bët. Nga gis ko juddu Yàlla natt ko muy ab way laago. Noone voilà, noone nit ki di ko judduwaale muy laago bu koy topp.
Ku nekk ni Yàlla
Lii it xëy na mën na doon loolu. Mais nag comme li may faral di wax rek, su ma nekkoon su ma bon, wax ji sax ëpp na, mais su fekkoonte ne ma am ciru maanaam di tege ay nattu nit. Am na yenn nattu yoo xam ne du ma ko teg jigéen.
Waaw, mais
parce que dafa c'est tellement gênant.
Mais tamit ñi nga xam ni moom ak ñoom ñooy nekk ak ñuy waa këram ak yooyu ñoo koy war di dawal compréhension. Feebar feebar la. Feebar bu nekk day dal nit, mais feebar du dal nit ñu koy moytu ak di ko daw ak yooyu.
Xam nga bu njëkk ba
Xaalis dong nga yor, xaalis dong nga yor te dara kenn du la daw ci dara. Soo yoree borom alal sa gémmiñ xasaw ba ni bumu, kenn du la daw. Fii daw ko wéradi fii Sénégal la. Soo wéradee dañ lay daw. Ak wéradi gu mu mënti doon. Gis nga li xew ci corona gi, waxtam la gémmiñ. Hôpital ko mën a faj wala ñi nga xam ne mooy gars yi.
Wala Yàlla mi ko teg teggi.
Waaw, Yàlla bi.
Mais bu mu ko yanu nag quand même.
Waaw, bu mu ko yanu et puis bon Te nit ñi daal ku ci bawul nag daw ko wéradi su faatoo yowa.
yanu quand même.
Ay yow sax
Njaga Mbay dani daw ko wéradi, daw ko wéradi.
Boo koy daw
bul ko daw ba mu xam ko, ndax mën naa yokk la ko metti. Te yokk la ko metti nag.
Njaga Mbay bi mu way loolu, est-ce que fekk na corona am?
Déedéet.
Waaw, kon waroon na.
Waaw, Njaga Mbay li mu way yëpp fi ni moom la ñuy dund.
Waaye mais waroon nañoo réactualiser way wi nag.
Ah mais Waaw.
Dawante leen lañ ñu wax. Léegi nga bëgg ne bul daw ko wéradi.
Lan di?
Bëggoon nga corona.
Non, waxul ñu nga daw ko. Xam nga daw bi amul, waxuñu nga daw ko.
Daw ba raw ci ngóor la bokk. Ku wopp ak ku woppute ci yam.
Waxuñu la nga daw ko.
Lan loo ñu wax? Mais moytu mooy daw rek. Amul différence.
Déedéet, déedéet, daw, xam nga daw nit ki.
Lu tax ku la jox loxo doo ko jox loxo léegi?
Waaw, dañ koy tere, feebar bi koy tere. Mais du daw.
Weesuwul dawante.
Mais du daw.
Ban wax des koy
Non, mais dawuma ko. Mais dañ ni waa kër docteur ñoo ni bu kenn jox loxo. Mesure barrière la, mais du question dama ko daw.
Lu ñu wax mooy tonte leen.
Yow ñaati yoon nga gis nga dem seeti, nga daje ku corona ba wér, yaa ngi wax ak moom.
Waaw.
Di toog ak moom. Ah.
D'accord.
Waaw, ban nañ voyagé.
Amul problème.
Kii Mauritanie la ne Njaay. Portable la doon jënd. Ka ko doon jaay portable ba yóbbu ko néegam.
Yóbbu ko néegam portable bi.
Ndaw si Mauritanie la ne.
Waaw.
Benn xaritam boole ko benn jaaykatu portable, mu jaay ko portable, portable bi baaxul, mu ko koy delloo, mun ko ñëwul sama néeg. Ba mu ko ñëwee sama néeg, waaja woo ci ay waxi ndaw si nag, woo yeneen juróom benn xaritam, ñu séqatoo ko di bojj.
Ay xale yu góor.
Mbojjum noor, déglul.
Sama xarit bi nga xamante ni moom laa fekk si Mauritanie moom ma boole ak moom. Ni ma kii sama nit la, nit ku baax la. Ma xamante ak moom, di déggante ak moom WhatsApp, bu mujj mu dem ba ci biir doon ma wax ay waxu mbëggeel, ma bañoon. Chaque jour mu wax man dama la bëgg, ma bañ affaire yooyu noonu. Ba benn jour ma ne ko man de dama bëgg sax téléphone, ndax waa Sénégal dafa am li ma fay ñaan téléphone, ma bëggoon téléphone occasion boo ko amee pour nga jox ma ko, ma mën ko joxe Sénégal. Mun ma amul benn problème. Moom tamit mu ñëw benn jour mu ma man de am naa téléphone bu baax. Léegi mu indi ko, ñëw ba suñ kër jox ma téléphone bi. Bi ma joxee téléphone bi noonu, ma ñëw jël téléphone bi, mu jaayee ma ko 15 000 ouguiya. Ma jox ko xaalis bi, jël téléphone bi, ñëw ba ci kër gi, jël téléphone bi wan ko ñi nga xamante ni moom laa dëkkal. Ñu xool téléphone bi ni ma kii téléphone bi bi mu la jaay baaxul, ndax mas nañ ko ubbi te lii dugg na ci ndox. Ma woowaat ko ci sensé ni ko yow lii nga ma jaay baaxul. Ko waa mun ma kon de man mësuma ko ubbi wala ma koy dugal ci ndox, waaye loolu bu la doyul kon nga ñëw ma delloowaat la sa xaalis. Ma ne ko léegi ñëw sama place nga fekk ma foofu. Mun ma soo wàccee ñëwal kër ga, ndax tey man damaa xaw a tawat, mënuma génn. Ma ne ko amul benn problème. Ma wàcc, mu takkal ma këram, ma dem këram fekk ko fa, fekk ko ci néegam mu toog. Xaw ma këram la nag, xaw ma du këram, mais këram la ma wax. Bi ma demee ma fekk ko foofu mu toog. Mu ne ma yow waa léegi doo ñëw man ak sama gaay yi ñu jox la 5000 ouguiya, 5000 ouguiya, te nga am nañ def ak yow. Ma ne ko non, non, yow man loolu indiwu ma fi, nekkuma genre boobu. Mu ne yéen waa Sénégalais yi xam na léegi ñun bu ngeen ñëwee fii yéen xam nañ ci li ngeen di joob. Ma ne ko man du loolu, loolu indiwu ma fi, liggéey moo ma fi indi, ñaq tedd, ndax dama doon sëy di forcé bàyyi sama famille ginnaaw ak sama njaboot. Am na loo xam ne duma ko dundalee sama njaboot ñu koy lekk tege ne loo xamante ne lu baax la, fekk ne lii jubul, duma ko def ci àdduna. Ci la ma saagaa ndey, ma delloo ko ko. Ci la benn xale bu góor bi ñëw rek mbéj ma, a daanu yuuxu, ñu tëj bunt bi. Bi ñu tëjee bunt bi noonu, ñu jël ay liif. Barki Seydina Mohamed, ku ne di liife yow paas, ku ne di ma liife ba pare boole ko di may tëddee di egg sama kaw. Loolu man naqar gi ma ci jëlee, barki yonent bi, mënuma la ko wax ci àdduna, parce que mësuma def loolu, góor mësuma def loolu. Te ñun sénégalais yi fii bëri nañu koy dund te mënuñu ko wax. Bi ma ko defee dama ko wax direct sama nijaay, mu ne ma carrément loolu bu ko def, parce que soo ko defee dinañ ne yow carrément sénégalais buñ ko déggee dinañ ne kii kat dafa demoon parce que moo dem fekki góor ñooñu, te dañ ci yàq sa der. Bàyyil noonu rek, te ñii ay Mauritaniens la ñoo fi ëpp doole, kon bul mas a dem di ci wax loolu noonu ak di leen yóbbu police. Lii moo tax ma bàyyi loolu, mais dama koy jooy mu naqari ma te aw ma fu ma koy waxee. Ba gis nga loolu dama ci jëlee ëmb, dama ko mujjee yàq ëmb bi, ndax kon su siiwoon xaw ma fu ma koy wax ci àdduna. Muy nag lu ma metti, lu ma xamul fan laa ko jooyee, di ko jooyee chaque jour. Lépp mënuma ko wax parce que man dama ànd ak xol bu naqari.
Njaay.
Metti na.
Xam naa dañ ko yëgale, mais da cee jëlee ëmb. Da cee jëlee ëmb, dem ñu yàqal ko ëmb ba. Mais nee nañu moom lii mu dund nii te wax ko Sénégalaises ya fa nekk di dund lu mel nii te mun ñu ko wax te amuñu fa doole dafa bari.
Mais li xew biir Mauritanie nag war nañ ci jug nag.
Looloo tax coowal avortement médicalisé bi la jar a bàyyi xel la.
Ci naka?
Parce que kii tey, xaw ma nag ndax ba mu koy def gànnaar dafa nëbbatu woonam déet. Mais imagine toi tey mu bàyyiwoon ëmb bi mu dem.
Waaw Ndiaye, yow da nga bëgg a valider avortement médicalisé.
Ci yenn circonstances yi.
Ndiaye, say affaire ak circonstance bu mu mënti doon.
Si.
Circonstance bu mu mënti doon.
Kii tey Bu gardé woon doom ji.
Circonstance bu mu mënti doon. L'islam nanguwul lool.
Mais li kii wax, mais li kii wax.
mais Mais
Seydina Mouhamed lañ la tuddee. Te nanguwul lool.
Mais l'islam lépp la encadré. L'islam lépp la encadré.
Ak waaye loolu bokku ci de.
L'islam
Avortement médicalisé, l'islam nangu ko.
Collection parfum de classe BAS, KSS Trading Kër Serigne Saliou, borom bazin BK Goldie ak établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frère mi leen indil gamme vite fait mi mën si yoo weñ ak mbóot ñoo leen doon may seen émission xalaas.
Allô, président de la République, président du Gouvernement européen, président de la République, résidence du président de la République, bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Mu ne fa xam naa yàgg tudd. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam ñamaat. Nu xaaral ma xam kii woote bëgg a jot président de la République, ko kan la war doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Oui, allô, bonjour.
Oui, maaleykum salaam, bonjour.
Racine, na nga def?
Ça va, kooku?
Ça va bien?
Voilà.
Ministère de l'Intérieur, Aly Ngouille, Aly Ngouille Ndiaye.
Ah, monsieur Ndiaye.
Oui, ça va?
Ñu ngi lay ziar.
Naka pale bi?
Alhamdulilah, naka coono yi?
Eh, da nga mel ne ko xaw a soj la.
Ah déet, noonu dama kii, dama pëyis.
Non, demal ñu xool la ba xam. Bu fekkee da nga am doomu jàngoro corona nga teel a signalé wu parce que ni ngay waxee ne sa da nga mel ne ku bakkan yi fàtt te loolu c'est pas sûr.
Sama kii, sama bët yi moo zone, ñu ne ma da ngaa pëyis boole ko soj mu ñor. Soj mu ñor xomm.
Ah oui, soj mu ñor moom ak pëyis loolu boo amee rat ak ngeer boo ko naanee day deñ.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf monsieur Ndiaye, jërëjëf.
Ana son excellence?
Ndax dafa am ay gan nag mu ne woon ci biir.
Ah, dafa nekk ci biir ak gan yi.
Waaw.
Ah oui, donc dama bëggoon jot ko.
Waaw.
Mais comme jotuma ko, su ma la jotee mel na ne que xëy na di nga ko mën jottali mbir mi.
Waaw, incha Allah.
Dañu teg ko taxaw ci li nga xam ni moom mooy mesure barrière yi nga xam ni moom lañ teg ngir xeex li nga xam ni mooy pandémie bi.
Waaw.
Ah, léegi nag jël nañ ci matukaay yu rëy rëy rëy.
Comme yan ak yan?
Géej gi.
Géej gi.
Kenn dootu fi sangu.
Kenn dootu fi sangu.
Benn.
Waaw.
Dootuñu nangu aussi rassemblement yi, ngénte yi, dëj yi.
Ak ga, waaw, dëj yi.
Ceet yi.
Waaw.
Ak anniversaire yi. Réception yi. Yooyu yëpp dañu ko jël ñu ni dañu koy bañ ci dëkk bi. Parce que Linguère barki démb bi ma demee jàppu daara.
Waaw.
Damay leen même xar yi sax sàmm gin leen di sàmm noonu jiital leen fokk xar mu ne am masque. Waaw, parce que mooy waral bu xar ma tisoolee du dal beneen xar bi muy jël doomu jàngoro bi wala mu koy jox sàmm bi.
Waaw, léegi monsieur le ministre.
Oui.
Wax nga dëj yi, ngénte yi, ceet yi, takk yi, léegi màggal ak gàmmu.
Nga ni?
Màggal ak gàmmu.
Dégguma.
Ma ni màggal ak gàmmu laa wax.
Mais yow Racine, yow sa mbir war nañ ko seetaan ah. Ah oui.
Ah déet, damay laaj.
Non, Racine bu non, non, ne me dis pas ça. Non, Racine.
Damaa déggul nga tudd ko di.
Racine.
Wala loolu kenn du ko jege.
Olof li mu naan ramal yamal ci kuddu ñu roof la ci gayet.
Kon maa ngi tuub, maa ngi jéggalu. Waa léegi fas yi ngeen yebal ci plage yi, fas yi.
Waaw kay, ci fas yooyu nag laa bëgg a ñëw.
Waaw, fas yi ci plage bi.
Xam nga nit ñi dañuy jàpp ni fas yi.
Ay tëb na màggal ak.
Xamuñu ndox. Est-ce que xam nga ni fas yooyu dañuy féey ay 8000 millimètres ci biir ndox mi?
Fas yi dañuy féey.
Nga maa la wax lii, fu waay dugg ci biir fas yi daan la fa fekk ci biir ndox mi, jàpp la, génnee la, su boobaa daan la teg ay daan yoo xam ni dootoo xam foo koy jooyee.
Fas yi ñooy dugg ci ndox mi jàpp nit ñi.
Dama ni fas yi duñu fasu sénégalais, ay fasu portugais lañ. Fas yi ñi ngi ko commandé, fas bu ci ne 8 millions la ñu dikk. Kon du fas yi caaxaan. Fas yi dañuy féey ba ci biir ndox.
Mbaa du bokk ak kii oris yooyu mooy bëy yooyu noonu te waa ji dibi leen.
Non, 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 fas, non, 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 bokkul, bokkul, bokkul. C'est pas la même chose, c'est pas la même chose, parce que fas yi dañu ko saytu, xool ko bu baax a baax, gis seen xarañ ci wàllu ndox ak tefes ak géej ak ni ñuy jàppee ni dàq ko ba jàpp ko. Donc loolu waral ñu intégré fas yooyu pour ci tefes gi, pour ñi nga xam ne ñi ngi ñëw ci tefes gi. Amul couple, amul bëggante, amul I love you. Ku nu fa fekk dinañ la teg ay daan.
Amul dara daal. Moom daal ku ngeen fekk ci tefes gi daal moom tëddum kasoom taxaw na.
Loolu amatul luñ ciy wax. Dañu koy bañ.
Waaw.
Dañu koy bañ, dañu koy bañ.
Waaw, jeex na. Léegi monsieur le ministre.
Oui.
Sa kàddu gu mujj, dernier mot lan la?
Sama dernier mot mooy del wax luñ la wax loo.
Ayca monsieur le ministre.
Parce que da ngay yee fitna.
Ayca monsieur le ministre.
Oui.
Léegi votre correspondant peut-être c'est pour le moment, veuillez appeler ultérieurement.
Ok, ba tey, ba tey, mais nañ na kii bi àgg, na message bi àgg.
Comme bañ ngaa laal màggal ak gàmm.
Yee, c'est inlalable.